10 milliards boo xam ne moom la ñuy toppee ki nga xam ne moo di Amadou Sall. Lu tax ñu ko koy toppee? Parce que dafa am benn compte boo xam ne dañ koo tijji. Mu tudd ci Woodross, maanaam investissement. Boo xam ne banque boo ñoo ngi ko logé ci banque bi nga xam ne moo di Moo di NSIA Banque.
NCA.
Te benn soxna moo ko yoroon, di Ndeye Ndiaye. Waaye aussi la ca feeñ mooy dafa defoon par procuration signal ki nga xam ne moo di Amadou Sall pour mu mën a am link ci banque boobee. Ginnaaw gi nag, liñ ci amaat mooy comme information ne gis nañ banque boobu wala it nag compte boobu am na lu mu jëflanteeg ak li nga xam ne moo di ay société Farba. Loolu nag jàpp ne 10 milliards la yoo xam ne da cee bokkaat ci enquête bi.
Bien sûr.
Te aussi delluwaat nañ ci ginnaaw, lañ ci amoon comme information aussi moo di moo ngi jëm ci mbirum suuf. Ci mbirum suuf. Léegi nag rapport scientifique bi wala tey li ñu mën a jàppee Tahirou Sarr, Farba Ngom wala ki nga xam ne moo di Amadou Sall, lu ci ëpp boo ca demee ci wàllum foncier la. Rawatina fi nga xam ne moo di banque côté moo di BOA. Moo di hangar des pèlerins. Mooy fi nga xam ne aussi moo di ancien aéroport fi mu nekk.
Bien sûr, oui.